Nuyu.
Oui, salaamaaleykum jawriñ, na ngeen def?
Noo tudd?
Maa ngi tudd Amdy Ndiaye.
Amdy Ndiaye.
Amdy, dëkk Mboro.
Mboro.
Waaw, dama ñëwoon fii nag tey hôpital bu Tivaouane parce que dama fi indi woon suñu benn malade ba nga xamante ni oto daf ko laal Mboro, mais waaw.
Mais mbir mi fi la la fekk?
Waaw, effectivement, mbir mi moom bi muy am lépp fi la ñu fekk. Waaw, lépp fi la ñu fekk.
Lan nga ci mën a indi ci leer ci yow, loo ci mën a wax mbokk yi seet?
Waaw, liñ ci mën a wax mooy dañu ñëw, bi ñu ñëwee, bi ñu indee suñu malade, ñu defal ko consultation et tout ça. Bi nga xamee ni dara desul lu dul rajo, ci lañ toog ci bunt bi, ci lañ jikki-jikki benn sage femme daw ñëw ni pédiatre mu ngi tàq. Ñun tamit ñu daw dem, mais bi ñu demee di yéeg ci escalier, c'était un peu difficile parce que configuration hôpital bi ni mu demee, accès bi yombul woon. Bi ñu demee nag, ñun yéeg nañ ba ci kaw, mais xamuñu woon exactement ban néeg mooy tàq parce que ñun ay gan lañ fi. Mais man ak sama xarit bi ci laa ni ko comme ay bakket ñu ngi ci biir, ñun nañu jéem a def lu ñu mën ngir sauver bakket yooyu. Ci la ñu jéem a dem commencé di vérifier néeg yi benn par benn, mais saxaar si bari woon na benn façon bari ba nga xamante ni nii xamuñu woon doomu aadama yi fa nekk, liir yi ñoom fan la ñu nekk. Ci la ñuy def noonu di def di vérifier par benn chambre, di vérifier par benn. Demee nag ba ci chambre bi nekk au fond boobu, ci lañ constaté ni feu bi foofu la amee woon.
Mais ñi nga xam ne ñoo fi doon nekk di liggéey, ana ñu ñoom?
Waaw, moom ñoom nag bi feu bi amee, ñoom ñëpp fekk bi ñuy yéeg ci escalier yi, ñu ngi daje ak ñoom, ñu ngi wàccee ay, parce que doon nañ commencé di évacuer ay tout tànk yu nekkoon foofu ak malades yi nekk ci kaw, parce que ñoom xam naa ni jéem nañu def lu ñu mën, mais saxaar si ni mu doon ñëwee daf leen ëppoon doole benn façon, ëpp doole ba nga xamante ni mënuñu ci woon dara, waaw.
Mais xanaa injecteur amul woon foofu?
Waaw, injecteurs yi xam naa ni moom hôpital doy waar parce que ñun utiliser nañ sept injecteurs, mais ñaari rek moo dox, yeneen cinq yëpp dara baaxu ci, bu ñu tijjee, bu ñu pompé du am dara, waaw.
Te yow ci ñi doon def loolu ci nga bokk?
Waaw, ñun moom Yàlla suñu borom dafa dogal bi ñu ñëwee affaire yi ñun ñoo ci yam.
Mais exactement 11 la wala ëpp na ko?
Non, man moom bi ma ñëwee, bi ma xoolee porte bi, porte bi dafa tëju woon. Man maa jël sama tànk ma këdd porte bi, porte bi tijjee ko. Moment boobu nag ci la ñu saxaar si dóor. Bi ñu saxaar si dóoree, ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ñu ci bari dañoo wàcc parce que dafa xawoon metti. Man ci laa percé dugg ci néeg bi, gis benn butéelu ndox, si mi sama yére bi ma sol, arrosé ko ci ba mu tooy, taf ko sama bakken pour mën a dugg. Bi ma duggee tamit metti woon na loolu, ma laal parce que mënoo woon gis. Ma dugal sama loxo xëcc benn chariot, bi ma xëccee ci laa yem ci benn tuut tànk liir. Bi ma ko xoolee, état bi mu nekk doy na waar. Ma ni non, xaaral ma percé waat ba ci biir ndax ma gisaat leneen. Mais bi ma taalee sama téléphone nit, bi ma ko xoolee état bi mu nekk doy na waar. Ma ni non, xaaral ma percé waat ba ci biir ndax ma gisaat leneen. Mais bi ma taalee sama téléphone nit, bi ma xoolee ci kaw étagère bi rek, ci laa sama rango ji génn. Man ci laa daw génn, ma xam ni fii bakken buy dund nekkatu fi. Waaw, moom metti na daal, fu ko waaye natt daal mu metti na metti gu doy waar.
Métti na métti gu doy waar. Mbokk yi ñuy seetaan ci PMC TV, kii témoin oculaire la ci li nga xam ne moo am fii ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh. Mu nekk mbir moo xamee ni mu doy waar la. Ginnaaw bi nga xamee ni gis nga loolu ba daw génn, ana ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci hôpital bi, naka la ñu def ñoom?
Waa, ci kaw moom kenn nekku fi woon, ñoom ñëpp dañu daw wàcc. Ñu ngi nekkoon ci suuf di jooy, malade yi ñu ngi nekkoon ci suuf di jooy, sage femme yi ñu fa fekk tamit, ñoom tamit ñu ngi woon ci suuf parce que tellement que saxaar si dafa bari woon benn façon bari ba nga xamante ni man gis nga boo xoolee sama loxo yi dafa lakk sax. Parce que benn instant dama ni comme ay tout tànk, ay liir ñu ngi ci biir, te man bàyyi naa liir kër ga, du yoon kon ñii ma war leen mën a sauver, ma leen bàyyi fii ñu kii, moo tax ma tayle sama bakken. Mais nag def nañ lu ñu man, mais dogali suñu borom. Ak tamit xam naa ni ñoom it nii la seen nii lañ waroon a mujjee daal.
Mais yow mi nga xam ne yaa ko fekkee te nekk sénégalais, ñëw fi indi fi malade, lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan? Est-ce que lii dal na xel? Est-ce que it tamit état bi warul am beneen taxawaay bu dul bàyyi hôpital bu toll nii lu mel ni mën fee am? Est-ce que du défaillance?
Dëgg la, loolu nga wax moom dëgg la, parce que sama xarit bi man loolu.